Pexe. Parce que ñoo amoon tàmm teefu di wax nit ñi man naan man maay député diw, man maay député diw. Loolu yàgg nañ leen di lay wax ni bàyyi leen ko, parce que daf lay xañ sa liberté ak sañ-sañ ak pacte bi la boole ak askan wi nga xam ñoo lay topp ba fal la ba nga nekk député à l'Assemblée nationale. Député yi am nañ ci part de responsabilité, certes, mais qui ose le dire seen diggante ni man duma voter? Bul fàtte ni commission lay jaar tey, suba plénière. Tey bisu doxaan la. Même bu fekkee am na député yu ci àndul ci coalition Benno Bokk Yaakaar, daañu def tractation, parce que am nañu ay yoon, ay canal yu ñuy jaar pour mën a xam ñu joxe seen accord. Ce que je pense, xëy na suba du ñu wàññi 104 députés wala 120 députés à l'espace de 5 secondes. C'est drôle quoi. Mais ñu wax ci li ci am solo mooy li xew diggante février 2021 ba février 2024, ay def-def yu bëri te bokkul la. Waxoon naa leen ni ñi waa APR yi doon wax naan dossier Sonko ak Adji Sarr, dossier Sonko ak Mame Mbaye Niang du ci bokk parce que affaire privée la. Ma ni waxu mbesa mbesa la. Parce que li fi nekk ci kanamu yoon te doon affaire privée, kenn xamul nu mu toll. Parce que ki détourné alalu askan wi, affaire privée la. Dafa sàcc. Dañu dajale suñu koom pour ñu jëfandikoo ko ci pandémie bu fi am. Mu jëfandikoo ko ni mu ko neexee, c'est sa propre responsabilité. Kooku bu ñu mënee dugal dossier am ci biir amnistie bi, kenn mënut a génne dossier Adji Sarr. Heureusement texte bi da leen weddi. Parce que fii Adji Sarr, Mame Mbaye Niang, yépp affaire politique la, lépp politique la. Mais bu dee affaire politique la aussi, te Ousmane Sonko nekkul ci biti pour ñu mën a xam position, donc kenn amu ci pexe. Macky Sall li mu bëgg daf koy def, mais dafa jàmp. Ñiy jooy noppeeguñu, deret yi tuuru wowaguñu. Xeex la boo xam ne li koy suuxat moo ko sooke. Li fi doon indi ay manifestation moo fi indiwaat ay manifestation. Booy Modou Gueye miy dee barki démb doon jënd ci marchandise, bokkul ci manifestation, di ab commerçant, ñu reyale ko. Ñu ni seeni ay mbokk kenn du tuddati ak faatoom te kenn dootul topp ñi ko faat. Yëf yi dafay naax saay parce que amnistie nañu dossier yooyu yépp. Ça pose problème. Lu ñu ci jublu, question la. Kan moo ci am intérêt aussi? Est-ce que sauver sa ay nit ci wàllu politique wala ci wàllu détournement ak yu mel noonu taxa def ab loi boo xam ne ëllëg mun nañu dindi loi boobu, est-ce que dana am njëriñ wala déet? Gis nga Xalifa, Afrique ni muy doxee ci wàllu politique, ku leen ñime woon yedd leen. Manque de respect total. Ngay gis, xoolal ce qui se passe fait nu mu tudd Tchad. Xoolal seen opposant boobu Yaxya, fekk ko ci siège partem muy def conférence de presse ak di rencontre ay militants am, ñu attaqué leen, rey ko. C'est un opposant kese, loolu mooy faute bi mu def. Xoolal activiste bi ñu rey ci Angola. Lan la def? Naada ba noppi ñu rey ko ba noppi, ay mbokkam di demander ñu libérer avocat bi ko doon défendre, ñu jël ko suul ko suulin wu doy waar. Ak yeneen réew yoo xam ni dañuy mbubboo démocratie te xaaju ñu la fay am mel ni démocratie. Xoolal George Weah ni mu leen joxe ay leçons ci élection présidentielle yi mujjee weesu. Mais amul benn président bu ko dégg. Dañuy def lu leen neex, Xalifa. Dañuy def lu leen neex, mu ne su ko tuddee nenn amnistie bii, askanu Sénégal amuñu ci benn intérêt. Benn lim bu tuuti bu matul sax 1% ñooy jël dogal ci kaw Sénégal yi, di fàtte fàtte lu ñu boom, di dëggaate seeni ay droit, di sëkk deret yi wal ci mbedd yi, tey gën a jàpp na la def ko te lu leen neex yi ñu def lu leen neex. Xalifa, Sénégal nga gis nit ku ñuy dóor di ko filmer, di lakk mbuus ci kawam di ko filmer, di damm ay tànkam di ko filmer, di ko sotti ay gutt ndox yu ñu jaxase suuf di ko filmer. Kooku nekk fi di dund, xàmmee ñi ko ko defoon, ñu ni amnistie nañu fee bi. Loolu nu mu tudd? Loolu nan la tudd? Yow ki la jam paaka mu ngi nii toog, yow yaa ngi nii toog, mais Que justice sax def liggéeyam. Te li doy waar ci texte bi mooy du rek ay faits yu ñu àtte ba noppi, mais yi ñu àtteeg yi ñu àtteegul yépp mu ngi ci biir. C'est-à-dire lépp la ñuy bokk maasale. Est-ce que dañ ci jublu réformer waat carte mémoire bi, reformaté ko ba nga xam ni dootuñu comptabiliser benn jëf-jëf bu ñaaw? D'accord, mais mun nañu formater carte mémoire, mais mënuñu formater mémoire nit. Duñu benn. Yàlla ak nit ni ñuy bind du benn. Mun nañu pousser nit ñi ci ñu pardonner, mais nit ñi duñu fàtte. Te pardon sax du force. Pardon du force. Donc seen loi bii am na leneen lu muy nëbb lu leeragul. Seen loi bii mënut a tee Cour pénale internationale sëgg ci dossier Sénégal, parce que média international bi yëpp ñu ngi wax ci xeetu crime, xeetu répression yi nga xam ni am na Sénégal. Beneen bi ci des, dañu ni dañu toll ci réew boo xam ne xol yi dañu tàng. Gis nga xol bu tàng, xam nga lu koy faj ci nit, Xalifa? Mooy ki ñu tooñ ñu jox ko àqam. Mais ki ñu tooñ, bu ñu ko joxul àqam, jamais tàngaayu xolam génn, rancune lay am. Saa bu jekkoo ki ko tooñoon dina fay wante ak moom. Te li gën a doy waar muy nga dëkkee torturer nit ba noppi foog ni dina la jikk. Sénégal yi dañu sonn ci ñu jiite te lu leen neex rek la ñuy def. D'accord, bu ñu defee loi amnistie bi mu jàll, ñu maintenir seeni date élection le 2 juin, maintenir départ au président le 2 avril. Mais le 2 avril ak le 2 juin, 2 mois la. Mais réew mi duñ ko bàyyi noonu. Xanaa dina am ku nekk ci bopp réew mi. Xanaa duñu wax ni kii compter 120 personnes ci 5 secondes la ñuy jox réew mi.
Ah, yéeme na.
Question la de.
Doy na waar de.
Dëggantaan. Xalifa, kilifa yi dañu wax. Gis nga yu mel nii nga xam ne ay kuññantal la, ay tàngal xol la. Loolu dëgg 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 mooy fitna. Mais yeneen yi ci des ñu koy woowee fitna du fitna. Woo nit ki dialogue, mu ne la ñëw ma. Woo nit ki waxtaan, mu ne la ñëw ma. Ñëw ma parce que gisuma lu jar waxtaan, parce que xeex amul, parce que xëccoo amul, parce que ŋaayoo amul. Nañu dem ay élection, nañu dem ay élection te kenn ku nekk yamale sa ay militants. Gis nga li ñu doon tiit ci wàllu fitna, day fekk mënoo contrôler sa ay militants, parce que li amoon Fuuta, li amoon Kédougou du woon am, du ñu woon nangu mu am ci élection présidentielle yi. Bi ñu attaqué cortège bu PUR ba bakkan rot fa, ni ñu defoon jëlee ay nervis fii Dakar yóbbu leen Fuuta, boo waxee lu bokkut ak Macky Sall ñu dóor la ba ngay bëgg a dee. Ay manifestation, ay nervis ñu jox leen ay pick-up, ay nervis départ ci siège bu APR dem defi lu leen neex. Xam nañu ni yooyu mënta am. Donc campagne bu metti, campagne bu violent, waxin la rek, mais nañu contrôler nit ñi, nañu protéger nit ñi, nañu sécuriser nit ñi, parce que kii defi campagne ci nguur gi fa nekk, moom la ñu chargé pour mu assurer sécurité am ak ñi muy àndal, assurer sécurité manifestation ak fu mu ko mën di defee. Donc nañ jël seen ay responsabilités. Léegi beneen chapitre bi ñu bëgg a ubbi ci Sénégal, dañ leen di laaj luy jubluwaay bi tey bu ñu.